Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ko dimbandikoo, di ko ñaan mu jéggal ñu suñuy bàkkaar, musal ñu ci suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefi jëf, di julli ci sunu sang bu tedd ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla dotti xéwalam ak yërmandeem ak muccam ci moom, defal ko waa këram ak ay saxaabaam ak képp ku topp njubam ba ilaa yawmi diin. Di nuyu waa daara ji, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sant borom bi tabaraka wa taala ci daje ak sunuy mbokki jullit ngir fàttaliwante benn tomb ci sunu wàllu diine. Comme ni ko Cheikh Abou Jamil waxee, tomb bi nga xam ne ci lañu bëgg a fàttaliwante mooy wàllu gàmmu. Waaye nag tey dafa am benn muqaddima bu ñuy jiital, mooy boo xam ne dañuy wax ci wàllu feet yi, ndax loolu xëy na suñu ko jiitalee dana gën a mën a leeral gàmm boobu ñuy waxtaanee. Feet, baat bi muy ayit lañ koy wax ci arab. Cheikh Islam Ibn Taymiya rahimahullah day wax ne al aidu ismun lima yaudu min al ijtimaai ala wajhin mu'tadin aidin, imma bi awdi sana aw bi awdi al usbu aw shahri aw nahwi dhalik. Nee na feet buñ ko waxee day nekk tur ci mbir moo xam ne dafay dellu si waat. Nee na ba pare nag muy am daje ci anam boo xam ne dañ koo aadawoo. Mu ne loolu nag mun na doon ne dafay dellusiwaat par at, wala dafay delsi par semaine, wala sax dafay delsi par weer ak yu mel noonu. Mu dal di wax moom Cheikh Islam Ibn Taymiya rahimahullah ci téeram boobu di Iqtidaa'u Siraatil Mustaqim fi muxaalafati ashaabil jahim, mu ne eet da ngay gis ne day boole ay mbir, mooy kon day nekk bis boo xam ne dafay dellusiwaat. Mu ne lu mel ni bisu korite ak bisub juma, nga xam ne bis bi dafay dellu siwaat, bii day dellu si par semaine, bii day dellu si par at. Mu ne waaye da ngay gis ne itam feet dafay am ay jëf yu cay topp ci ay jaamu Yàlla ak ay aada. Mu ne yenn saa yi itam feet gi mën naa jagoo ab bërëb, nga xam ne dafa am bërëb buñ koy defee. Mu ne yooyu yëpp dañ koy tuddee eet. Kon xamle boobu li muy wane rek mooy kon eet moom buñ ko waxee dafay nekk mbir moo xam ne day répété wu. Léegi répété boobu mën na ànd ak ab daje bu fay am, mën na nekk itam ab place buñ koy defee. Loolu nag mën na nekk par semaine, mën na nekk par weer, mën na nekk par at. Léegi nag feet dafa bokk ci li gën a ràññeeku ci li ràññeele diine yi, maanaam symbole yi gën a rëy ci ràññeele diine yi, feet da cee bokk. Loolu moo tax borom bi tabaraka wa taala di wax ne li kulli ummatin ja'alna mansakan hum naasikuhu, xeet wu nekk defal nañ leen feet bu ñuy feetu. Ibnu Abbas radiyallahu anhuma eet la ko firee, mooy xeet bu nekk defal nañ leen feet bu ñuy feetu. Kon da ngay gis ne diine yi, diine joo dem da nga fekk mu am ay feet, te feet boobu dafay bokk ci liy symboliser diine yi. Boo ñëwoon ci diine l'islam, korite feet boobu dafay symboliser jullit ñi, kazalika tabaski, kazalika ajjuma, jullik aljuma. Kon gis nga feet bokk na ci symbole yi gën a symboliser diine, waaye itam di gën a ràññale diine boobu ak beneen diine bu dul moom. Loolu nag kon li nga ci njëkk déggee mooy kon ndekete feet mbirum diine la, mbirum pas-pas la, mbirum jaamu Yàlla la. Loolu moo tax Cheikh Islam Ibn Taymiyya rahimahullah day wax ne al a'yaadu min jumlati sharia, mooy feet yi dafa bokk ci biir yi sharia di santaane. Feet yi dafa bokk ci biir yi sharia di santaane. Loolu moo tax feet yi nga fekk mu nekk ci biir sharia yëpp, da ngay gis ne sharia ko jàngale, sharia moo ko jàngale, tabaski, korite, aljuma, parce que feet diine la. Loolu moo tax Diine koy jàngale, sharia moo koy jàngale. Loolu moo tax boo demee ci yeneen diine yi, ñoom itam seeni feet seen diine koy jàngale. Boo demee ci yeneen diine yi, seeni feet seen diine koy jàngale. Léegi nag dinañ tudd lenn ci feeti yeneen diine yi avant l'islam, pour bëgg lay wax ne la l'islam avant muy ñëw fekkoon na fi ay feet. Bi mu ñëwee moom am na ay feetam, en même temps nag am na njàngale mum njàngale ci sunu diggante ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ñeneen ñi, ban taxawaay lañu war a am, rawatina ci seen feet yooyu, rawatina di leen nirulu ak di leen jéem a roy ci feet yooyu. Boo ñëwee ci yahood yi, am nañu ay feet yu bari yu bari sax yoo xam ne danga koy fekk ci seeni téere, mu doon loo xam ne ci seen diine lañ koy delloo, donte la am na yoo xam ne ñoom ñoo ko sos. Da ngay fekk yahood yi ñu am feet boo xam ne mooy feetu semaine bi, muy bisub samedi. Mu bokk ci bis bi yahood yi di gën a màggal, di wax ne bis boobu ci lañ leen digaloon seen fukki ndénkaane yi. Dañoo am lu ñu tuddee ñoom alwasaaya ashra, fukki ndénkaane yoo xam ne dañoo wax ne mooy seen fondement wu sharia, mooy seen fondement wu pas-pas. Ñu ne fukki ndénkaane yooyu dañ leen koo digaloon ci bisu samedi. Loolu moo tax bisu samedi boobu dafa nekkoon bis bu ñu sellal ci yahood yi. Bal dañoo xaraamal ku ci liggéey, dañoo xaraamal ku ci liggéey. Bal dañ daan wax ne sax ku ci liggéey dañ lay rey, ku ci liggéey dañ lay rey. Kon bis la bu ñu fonkoon, moom bisu samedi. Loolu sax da ngay gis borom bi tabaraka wa taala di ko junj ci alquran naan: wala qad alimtum alladina atadaw minkum fi sabati fa qulna lahum kunu qiradatan xaasiin. Wala boog wala qad alimtum alladina atadaw minkum fi sabati fa qulna lahum kunu qiradatan xaasiin. Mooy jëfoon ngeen yéen yahuud yi, liggéeyoon ngeen ci bisu samedi boobu nga xam ne dañ leen caa tere woon ngeen liggéey. Mooy bañ leen teree ñu napp samedi, ñu napp ca, ñu mujj Yàlla nee na ma soppi leen ñu doon ay golo yu torox. Waxaat ne wasalhum anil qaryati allati kaanat xaadirata al bahri is ya'duuna fi sabti is ta'tihim hiitaanuhum yawma sabatihim surra'an wa yawma laa yasbituuna laa ta'tihim kadhalika nabluhum bima kaanu yafsuqoon. Mu ne laajal waa dëkk ba ña nga xam ne ñoo teewoon ca géej ga ba ñuy jalgati ca samedi ja, nga xam ne dañ leen a tere woon ñu napp samedi, ñoom ñu dal di jalgati, dal di kas ay kàmbu, ngir ne bu ñu gasee kàmbu yi, bu ndox mi ñëwee jën yi nekk ci kàmbu yi. Loolu suur àjjuma ci ngoon lañ koy gas. Bu ndox mi ñëwee samedi, jën yi nekk ca kàmbu yi, bu ndox ma delloo bàyyi fa jën yi. Su dimanche ñu ñëw jàpp jën yi, def ay pexe ngir rek pour bëgg a liggéey wala pour bëgg a napp samedi goo nga xam ne dañ leen a tere woon. Après Yàlla subhanahu wa taala am fu mu jaar ak ñoom ci jalgati googu ñu doon def, te mooy def leen ay golo ki mbaam xuux. Après mu masax leen mujj gi, après mu door leen rey. Kon bésu samedi bis la boo xam ne feet la woon ci yahuud yi. Da nga fekk ci yahuud yi beneen feet boo xam ne mooy feetu iidu ra'si sana, muy feetu bopp année bi. Booba itam am nañ ko, ak yeneen i feet yu baree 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 bari. Damay gàttal rek. Kon da ngay gis ne kon yahuud yi am nañu ay feet, mu doon feet yoo xam ne feetu diine la fa ñoom, ñu bokk, mu doon feet yoo xam ne dañ ko màndarga woo. Kazalika noonu ngay fekkee ci ñeneen ñi, mu lu mel ni nasaraan yi, ñoom itam ñu am ay feet, feet yoo xam ne moom itam ay feeti diine la fa ñoom, mu doon feet yoo xam ne itam ñoom dañ koo màndarga woo. Nasaraan yi bu dee ci semaine bi da nga fekk ñu am feetu dimanche. Dimanche bis la boo xam ne seen feet la, nga xam ne bu ñëwee dañuy dem église, dañ cay def ay jaamu Yàlla. Te gis nga feet toujours day faral di ànd ak loolu, mooy feet boo gis, diine boo gis, seeni feet dafay ànd ak pratique religieuse. Daanaka diine yëpp, diine boo dem ay feetam da ngay gis ne dafay ànd ak pratique religieuse, comme ni ko Cheikh Islam waxee, dafay ànd ak ay ibadaat ak ay aadaat. Kon ñoom nasaraan yi bésu dimanche dañ koy feetu, en même temps dañ koy màggal, di ca dem ci église ba, di ca def ay jaamu Yàlla. Am na ay mbir yoo xam ne dañ ko ci woote ci bis boobu. Léeg-léeg boo demee ci yenn mufassiroon yi sax danañuy wax ne bokk na ci li tax ñu koy feetu mooy Li borom bi di wax ne wa qaala Isa bnu Maryama allahumma rabbana anzil alayna maidatan min as-sama takun lana aidan li awwalina wa axirina wa ayatan minka warzuqna wa anta xayru raziqin. Am na yenn mufassiroon yi firi ne aaya jooju te Yàlla subhanahu wa taala di wax mooy bi nga xamee ne xawaari yoon yi wax nañu Isa na ko ñaanal sa borom mu wàcceel ñu taabal ci asamaan boo xam ne day def lekk ñu ciy lekk. Nee na bi Isa waxee ne Yàlla na nga wàccee taabal boo xam ne da ngay bàyyeekoo ci asamaan, bu ko defee mu doon feet ci ñun, ci suñu ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi, nekk benn kéemtaan, yow mi nga xam ne yaa ñuy wërsëgal te yow yaa gën si ñuy wërsëgalaate. Am na ñu ne loolu mu ngi xewoon ci bisu dimanche, kon ñoom itam bis boobu doon seen feet. Kasaalika da ngay fekk ñoom itam ñu amee ay yeneen feet yu bari. Am na seen feet boo xam ne iidu zaytuuna lañ ko tuddee. Feet boobu dañuy wax ne mooy bis bi nga xam ne yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam ci la duggoon Quds, ci la duggoon Quds, ñu ne war benn mbaam boo xam ne mu ngi tuddoon Yaafuur, ñu ne ci la duggoon Quds. Bis boobu moom itam ñu def ko feet. Kasaalika da ngay fekk ci nasaraan yi ñu def yeneen i bis feet, lu mel ni feetu année bi wala feetu 24 décembre boog, muy feet bi ñuy wax ne ci la yonent Yàlla Isa juddu. Kazalika yeneen i feet bi nga xam ne dañ naan ci la Isa yéegoon ci kaw wala ci la Mariama yéegoon ci kaw, ak yeneen i feet. Léegi li ngay seetlu mooy da ngay seetlu ne kon ci ahlul kitaab seen feet yi toujours dañ koy lënkale ak xew-xew bu amoon. Loolu da nga koy seetlu toujours ci seeni feet, mooy seen feet yi lu bari dafay lënkaloo ak xew-xew yu amoon ci bis yooyu, ñu jël ko def koy feet. Da ngay gis ne kon ñoom loolu ci seeni doxalin la bokk, mooy dara xew ñu jël xew-xew boobu def ko feet. Ñu ne la Isa juddu na, ñu ne juddu googu dañ koy def feet. Isa dugg na Jérusalem war am mbaamam dugg fa, ñu ne loolu xew-xew la, feet la, ak yeneen yu mel noonu. Mari yéeg na ci kaw asamaan, ñu ne loolu dañ koy def feet. Hatta eedul xitaan sax am na, mooy ñu ne suur bi nga xam ne ci la Isa ci lañ ko defoon alxitaan, boobu itam ci seen feet yi la bokk. Kon da ngay gis ne toujours rek feet yooyu dafay nekk loo xam ne dafa am ay xew-xew yuy am, ñu dal di koy lënkale ak feet yooyu noonu def ko ay feet. Boo demee ci majoos yi, mooy ñi nga xam ne ñooy ate yi, nga xam ne ñoom safara lañ doon jaamu, ñoom itam da nga leen di fekk ñu am ay feet. Mu bokk ci seen feet yi gën a fës mooy feet bi ñu daan tuddee Iidu Nayruuz. Mu nekkoon feet boo xam ne Perse yi ñoom ñoo ko daan def, muy Faris, waa Faris. Ne nañ seen buur bu ñu daan wax Jamshad mooy ki ko njëkk def. Kon gis nga moom itam mu nekk feet boo xam ne feet bu siiw la woon ci majoos yi, muy ñi nga xam ne ñoom ay jaamukatu safara lañu woon. Ñoom itam feet boobu am na ay biir yuñ ci daan woote, dañ daan wax ne bis boobu ci la Yàlla bind leer, moo tax ñu ko daan màggal ak yu mel noonu. Kon ñoom itam gis nga feet boobu bu ñu fonkoon la. Amoon na beneen feet ba tey buñ daan wax Iidul Mahrajaan. Booba itam moom ngay gis sax ci xadisu ci asaru Abdullah ibn Amr ibn al-As, muy wax naan su ngeen demee ci réewu ajim yi bu leen bokk ci seen mahrajaani ak seen nayroos yi, ndax su ngeen ko defee merum Yàlla day wàcc ci yéen ak yu mel noonu. Kon feet yooyu moom itam feet la bu siiwoon ci majuus yi, muy ñaari feet yooyu. Kasaalika amoon na yeneen i feet, amoon na eid bu tudd eidu shirkaan ak yeneen i feet yoo xam ne amoon nañ ko ñoom majuus yi, eidu nisa ak yeneen. Kon ñoom itam gis nga bokk nañ ci ñi am seeni feeti bopp yoo xam ne ñoom itam ci seeni pas-pas ci la ñu sukkandiku di feetu ci seeni diine, yor itam seeni pratique religieuse ñoom ca seen diine yoo xam ne su feet ba jotee dañ ko cay def. Kasaalika boo ñëwee ci nasaraan yi, boo ñëwee ci jaahiliya, arab yi nga xam ne jaahiliya lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw, ñoom itam kasaalika amoon nañu ay feet, amoon nañu ay feet yu baree baree bari. Bokk na ci feet yooyu mooy feet yoo xam ne dañ ko daan jagleel seeni xërëm yi, seen xërëm yi nga xam ne mooy xërëmu Laata ak Uzza ak Manaat. Yooyu yëpp amoon nañ ay feet yoo xam ne dañ leen ko doon jagleel. Nga xam ne Laat wala Manaat wala Uzza bu nekk ci ñoom dafa am ay dëkk yoo xam ne ci dëkku arab yi moo féetee woon xërëm googu, muy Màkk, Madina ak Taif. Ku nekk ci ñoom ñoo féete woon benn ci xërëm yooyu, ku nekk am xërëm boo féetee, waaye ku nekk xërëm bi nga féetee am na benn saaru feet boo xam ne dañ ko daan defal moom itam.
Dañ ko daan defal moom itam. Kazaalika amoon nañ yeneen feet yoo xam ne daan nañ ko def ñoom arab yi. Bokkoon na ci seen feet, feet bu daan am ca dawmatu jëndal, nga xam ne mu ngi daan am ci fan bu njëkk ci rabiul awal. Dañ daan dajee ci marché yi di jënd ka jaay ak di mayante kado ak di weccente ay kado. Loolu itam ci seen feet yi la bokkoon. Kazalika lu mel ni première année, muy fan bu njëkk ci weeru muharram, muy weeru tam xarit, booba itam bokkoon na ci seen feet yi. Kazalika amoon na beneen feet yoo xam ne dañ ko daan def ci nisfu saabaan ak yeneen i feet ñoom itam yoo xam ne daan nañ ko def. Léegi loolu yëpp lan lañ ci bëgg a wax mooy kon feet dafay nekk mbir moo xam ne dafay ànd ak pas-pas, dafay ànd ak diine, dafay ànd ak gëm-gëm. Loolu moo tax diine ju nekk dafay am ay feetam yoo xam ne daf koy boole ak ay pratique religieuse am, da koy boole ak ay aadaam moom diine jooju di ko def ci suur feet boobu, te feet boobu day bokk ci li gën a rëy li koy symboliser. Léegi nag soo xamee loolu di nga xam ne waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fii ñëw fekk na fi feet yi, ban taxawaay la am ci feet yi? Ndax daf leen a mos a toppandoo wala daf leen a mos a roy? Déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee, bal bi mu ñëwee fekk waa Madina ñu amoon seen ñaari feet yi ñu doon def. Yenn ci mufassirin dañuy wax ne ñaari feetu majuusi lañ doon def, te mooy Nayruus ak Mahrajaan. Mu ne leen Yàlla remplacé na leen ko lu ko gën, te mooy tabaski korite. Tabaski korite. Kon gis nga bi mu ñëwee dafa annulé feetu yéeféer yi, dal di indi feet yi nga xam ne moom la lislaam jàngale, muy feet boo xam ne mooy feetu jullit ñi. Kazalika da ngay gis bi benn waay ñëwee di ko laaj na ko dama niser ren di benn gëlëm ci Buwaana. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko waaw, ndax Buwaana boobu dafa am xërëm bu fa nekkoon ci xërëmu ceddo yi? Waa ji ne ko déedéet. Mu ne ko fa hal kaana fiha aydun min ayaadihim, ndax dafa am feet buñ fa daan def ci seeni feet? Waa ji ne ko déedéet. Mu ne ko kon man ngaa matal sa niser. Nga xam ne kon ñaar yooyu noonu mu laaj ko, bu ci amoon rek da koy tere, bu fa xërëm nekkoon daf koy tere, bu amoon feet da koy tere. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na wax ne nit ñu nekk am nañu feet, ñun lii mooy sunu feet. Loolu mu ngi ko doon wax ci tabaski. Mu ne nit ñu nekk am nañu feet, bi maanaam diine ju nekk am nay feet, ñun lii mooy sunu feet. Kon bi mu ñëwee Madina, wala bi ko Yàlla yónnee, bi mu ñëwee moom feet yi mu fi fekkoon muy feetu yeneen i diine da koo teg na le, dal di Yàlla subhanahu wa ta'ala yoonalal ko ay feet yoo xam ne mooy feetu lislaam, muy tabaski, korite, muy feet yoo xam ne ci at mi lay doon, ak boo xam ne ci semaine bi lay doon, muy aljuma. Loolu kese moo sax ci njàngaleem lislaam ne ñooy feet, mu jàngale ko mu leer naa ñi. Kon loolu mooy feetu lislaam. Léegi nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu jàngalee njàngaleem lislaam ba mu leer, mu jàngale ay feet yoo xam ne lislaam jàngale na ko, te mooy ñetti feet yi: tabaski, korite, aljuma. Dafa am beneen lu am solo lum ci teg, mooy lan? Mooy tere ñu niru yéeféer yi ak di leen toppandoo. Daf ñoo tere ñu niru yéeféer yi ak di leen toppandoo, rawatina ci seeni feet. Dafa am ñaan goo xam ne ñun ñëpp bu ñuy julli dañ koy ñaan ci suuratu alfatiha, mooy ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala dallin. Yàlla yal na nga ñu gindi teg ñu ci yoon wu jub wi, te mooy yoonu lislaam, mooy yoon wu jub wi, yoonu gaay ñi nga xam ne ñoom nga xéewalaloon, te mooy yoonu yonentu yaag si di xoon yaag suhadaaw yaag saalixiina ya. Waaye Yàlla buñ bokk ci ña nga mere muy juif yi, yahud yi, Yàlla buñ bokk ci ña réer muy nasaraan yi. Gis nga yaa ngi ñaan Yàlla mu musal la ci ngay bañ a bokk ci ñoom, maanaam yal na la Yàlla musal ci ngay bokk ci ñoom. Kon loolu ñaan la goo am solo boo xam ne li muy wane mooy dalay tere nga roy leen ak nga leen di niru nirul.
Borom bi tabaraka wa taala waxaatoon nañu walan tarda anka al yahudu wala nasara xata tattabia millatahum. Yahud ak nasaraan yi duñu kontaan ci yéen fileeg topp leen seen yoon, fileeg topp leen seen yoon. Yàlla nañu waaye nag njubug Yàlla gi mooy mu ngi nii, mooy njub gi. Borom bi waxaatoon nañu bu leen mel ni bokkaalekat yi nga xam ne dañoo teqale seen diine, def ko ay kuréel, def ko ay pàcc-pàcc, def ko ay kuréel, def ko ay pàcc-pàcc. Borom bi waxaat nañu alam ya'ni lilladina amanu an taxsha qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min alxaq wa ma nazala min alxaq wala yakunu kalladina utul kitaba min qablu fa taala alayhim al amadu fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Waaw, xanaa jotul ci ñi gëm Yàlla nag seen xol yi toroxlu ci di fàttaliku Yàlla ak di ko tudd ak li ñu wàccee ci ñoom ci dëgg. Waaye bu leen mel ni ñeen joxoon téere, ñu toog ab diir delluwuñ ci seen téere ba mu jural leen ay xol yu wow, ñu bari ci ñoom doon ay kàccoor. Kon ay yooyu yëpp Yàlla subhanahu wa taala dañuy tere pour ñu bañ a niru, pour ñu niru yéeféeri. Ay yooyu yëpp Yàlla dañuy tere pour ñu niru yéeféeri. Moo tax Ibnu Kasir nee na ay ji mu mujj jàng, Yàlla subhanahu wa taala dafay tere jullit ñi pour ñu niru yéeféeri ci dara, ci yéeféeri ci dara. Mu ne moo xam mbirum faran la, moo xam aslu la, maanaam moo xam cosaan la, moo xam bànqaas la, moo xam bànqaas la. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñoo tere, wala Yàlla subhanahu wa taala daf ñoo tere ñu toppandoo yéeféeri ak di leen niru. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom itam tere ñu ko, nañu man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Képp koo xam ne yaa ngi niru niru aw nit ci ñoom nga bokk. Képp koo xam ne yaa ngi niru niru aw nit ci ñoom nga bokk. Nga xam ne hadis bi daa bokk ci usul yi nga xam ne asl lañ ci, asl la ci usul yi nga xam ne muy ci masala bi. Kon l'islam tere ñu ñuy toppandoo yéeféeri ak di leen jéem a niru. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey dañuy wax ne xaaliful musrikiin, wutee leen ak yéeféer yi, da leen dagg seen kawaru naanu yi te ngeen di bàyyi seenub sikkiñ. Doon wax ne innal yahuda wa nasara la yusbiqun fa xaalifuhum. Yahud ak nasaraan ñoom duñu cuub seenub sikkiñ, kon yéen dee leen cuub seen sikkiñ ndax ngeen wuteeg ñoom. Kon dañoo digal ñu wutee ak yahud ak nasaraan, ñu wutee ak bokkaale kay, ñu wutee ak ñiñ bokkulal diine. Kon buñ leen niru nirulu, buñ leen roy, buñ leen toppandoo. Bal da ngay fekk sax ci lislaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tere naafila jamono bi jant bi fenk ak buy sox. Lu tax? Parce que nee na jamono boobu yéeféeri dañuy sujjootal seen xërëm yi. Nga xam ne kon sabab bi tax mu tere la ko sax wax na la ko mooy lan? Mooy damay bañ nga def loo xam ne day mel ni da ngay toppandoo yéeféeri wala ngay niroo ak ñoom. Kon yooyu yëpp daf lay tegal ne la yow am nga loo xam ne ci nga war a ngoy, waaye war ngaa moytu di jéem a niru yéeféeri ak di leen toppandoor. Lépp loo xam ne daf leen di toppandoor, sharia dal di tëj buntu boobu ne la bu ca tàbbi. Léegi nag soo xamee yii, nga xam ne feet kon mbirum diine la yoo xam ne dafay ànd ak i pas-pas, di ànd ak ay ibaadaat, ay jaamu Yàlla, di ànd ak ay aada. Soo xamee ni itam feet dafay symboliser diine ya nga xam ne ñoom ñoo yor feet boobu, wala bokk na ci li gën a rëy sax li symboliser diine yi mooy seeni feet. Soo xamee ni itam feet mbirum sharia la, sharia moo koy teg, feetu jullit ñi sharia moo koy teg, comme ni ko Cheikh Islam di waxee, al ayaadu min jumlati sharia, day bokk ci sharia yi santaane. Moo tax feeti l'islam yëpp sharia ko jàngale. Ci ngay xam ne itam l'islam kon dafa ñëw fekkoon fi ay feet, mu bàyyi feet yooyu yëpp, moom dal di jàngale am njàngaleem, yor ay feetam. Ba pare nag tere ñu ñu toppandoo ñële, ba pare tere ñu ñu toppandoo ñële. Kon loolu dalay gën a dawloo pour ngay jéem a toppandoo ñële ak di leen jéem a niru nirul. Ànd ak ne nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamaloon nañu ne dinañ leen toppandoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamaloon nañu ne dinañ leen toppandoo, mooy jullit ñi dinañ toppandoo yahuud ak nasaraan, topp leen ba buñ duggoon ci paxum bët ñu dugg ci, comme ni mu ñëwee ci hadis Abi Sa'id al-Khudri, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne la tattabi'anna sanana man kaana qablakum shibran bi shibri wa siraan bi ziraa hatta law daxalu juhra dabbin tabi'tumuhum. Qulna ya rasulallah al yahud wa nasara, qaala faman?
Mu ne leen di ngeen topp yoonu ñi leen jiitu woon, sebre par sebre, ziran ak ziran, xasabu ak xasabu, ba buñ duggoon ci paxu mbëtt sax ngeen topp leen dugg ci. Ah, saxaaba yi ne ko xanaa du yahuud ak nasaraan ngay wax? Mu ne ñan laay wax ñu dul ñoom, ñan laay wax ñu dul ñoom. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere nañu ñu topp leen, waaye en même temps nag xamal nañu ne ñu dina am nag, dina am de. Ci xaddisu Abi Waqid al-Laysi bim ne bi ñu génnee jëm Hunayni, fekk ñun dañoo bees kóllëre ci lislaam, ñu ngi door a dugg ci lislaam. Nee na ba ñu gisee mu ne bokkaalekat yi dañoo amoon benn garab, garabu déem boo xam ne dañ ci daan wékki seeni ar, mu ñu tudde woon garab gi zaatu anwaat. Nee na ñu gis ko rek ñu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam defaral ñu ñun itam zaatu anwaat comme ni ko yéeféer yi amee. Nee na yonent bi alayhi salatu wasallam ne allahu akbar innaha sunan, lii de ay yoon la. Daldi ne wax ngeen comme la niti Musaa ya waxoon, niti Musaa ya la leen waxoon Musaa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, defal ñu Yàlla comme ñoom niñ amee Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam niroo la ñaari wax yi, waaye teg ci ne di ngeen topp yoonu ñi leen jiitu woon, di ngeen toggoo topp yoonu ñi leen jiitu woon. Kon xamaloon nañu ne dinañ topp yoonu ñi leen jiitu woon. Al imam Ibnu Battal rahimahullah bi muy saraw xadiisu la tattabi'anna sanana man kaana qablakum day wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na xeetam ne danañu topp al muhdathaat min al umuri wal bidaati wal ahwa kama waqaa lil umami qablahum. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa xamal xeetam ne dinañ topp ay mbir yu ñu sos ci ay bidaa ak i bànneex comme ni ko xeet yi leen jiitu defee woon. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal nañu ne topp googu moom ci xeet wi dina ci am, donte la nag tere nañu, waaye bim ñu jàngalee ne topp googu dina am ci xeet wi, ñu bari ci ñoom dinañ topp yoonu ñi leen jiitu woon, yoonu yahuud ak nasaraan, toppandoo leen gannaaw bi ñu leen ko teree ñu topp ñooñu rek. Daf ñoo jàngal ne am na ñu tuuti ñoo xam ne ak lu mën a xew ñoom ci dëgg la ñuy nekk. Am na xalil xilla boo xam ne ñoom ci dëgg rek la ñuy nekk. Mu ne laa tasaalu taifatu min ummati zahirina ala alxaq xata yati amrullahi wa hum zahirun. Du dëñ ab kuréel ci sama xeet ñoo xam ne ñoom dañuy fës ci dëgg, ci loolu la ñuy nekk ba mbirum Yàlla ñëw, ci loolu la ñuy nekk ba mbirum Yàlla ñëw. Mu waxaat ne laa yasalu min ummati ummatun qaimatun bi amrillah laa yaduruhum man kadabahum wala man xazalahum xata yatiya amrullahi wa hum ala zalik. Du dëñ ci sama xeet mbooloo moo xam ne dem dañuy taxawee ndigalul Yàlla li, ñoom nag ku leen weddi loolu du leen lor, te itam loolu du leen gàcceel, kenn ki leen di jéem a gàcceel mënul leen a lor. Ñoom kay ci loolu la ñuy nekk ba mbirum Yàlla ñëw fekk leen ci loolu. Ak yeneen i ahadis ci buntu boobu yi wax loolu. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal nañu ne am na nit ñoo xam ne ak lu mën a xew ñoom moom dañuy nekk ci li nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon. Mu ne ñu itam sama xeet dinañ teqalikoo 70 xaaj ak ñett, gannaaw bu ñu waxee ne ñu yahudi yi teqalikoo nañ 71, nasaraan yi teqalikoo 72, mu ne sama xeet dinañ teqalikoo 73, 72 yëpp safara lañ jëm ba mu des benn. Bañ ko laajee benn boobu daf ne ñi nekk ci li ma nekk tey man ak samay saxaaba. Kon ñi nekkoon ci lim nekkoon keroog moom ak ay saxaabaam booba, bu dee ci wàllu feet mooy ñetti feet yi nga xam ci lislaam, mooy lan? Tabaski, korite ak aljuma muy feetu semaine bi. Te toppandoo nag, toppandoo foo fekk kuy toppandoo nit rek faana kooku. Dañuy wax ne almahabba fil baatini tuurisul musaabaha fi zahir, maanaam bëgg gu nekk ci biir mooy waral toppandoo ci biti. Moo tax foo fekk kuy toppandoo rek am na ak mbëggeel ci la muy toppandoo. Te ñun Yàlla subhanahu wa taala dañoo wax nañu laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axir yuwaadduuna man xaadda Allaha wa rasulahu walaw kaanu abaahum aw abnaahum aw ixwaanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al iman wa ayyadahum bi ruuhin minhu. Yàlla mu ne doo fekk mukk aw nit ñoo xam ne gëm nañu Yàlla, gëm yawmal qiyaam, gëm yawmal axir, ñiy sopp ko noonu Yàlla ko yonentum, donte la koka seen waajur la, seen baay la, donte la seen doom la, donte la seeni frère la, seen famille lañu. Yàlla mu ne ñooñu ñooy ñi Yàlla bind ngëm ci seeni xol, ñooñu Yàlla dogal ngëm ci seeni xol te dëgëral leen. Kon ñoom moom ñi nga xam ne ñoom ñooy at-taifatul mansuura, ñoom duñu sopp ay yahud ba leen di toppandoo, ndax kuy toppandoo rek am na mbëggeel gu nekk ci yow goo bëgg ñële, wala am na fan goo leen fan. Beneen bi mooy ni ko Cheikh Islam Ibn Taymiyya rahimahullah di waxee, day wax ne maanaam lii tax diine yonent yi des mooy ñuy niru symbole yi nga xam ne mooy symbole diine yi, symbole diine yi ak di ko saxal. Loolu mooy tax diine ji des. Maanaam tey jullit ñi lii tax seenu lislaam di des toujours mooy foo leen fekk ñuy symboliser seen diine ci seeni wax, ci seeni jëf, ci seeni col, ci seeni doxalin, waaye kasaalika ci seeni feet. Cheikh Islam mu ne waaye li gën a mën a màbbu diine ak ràppal ko mooy niru ñeneen. Niru ñeneen moo dàq màbbu diine, moo ko dàq ràppal. Moo tax foo fekk ab société boo xam ne dañuy toppandoo ñu dul julli ci seeni col, dañuy toppandoo ñu dul julli ci seeni feet, dañuy toppandoo ñu dul julli ci seeni doxalin, da ngay gis ne ñooñu dañuy dem ba seen lislaam dafay mujj commencé raaf, ci leneen la ñuy nekk, day mujj ba yeneen yooyu ñuy toppandoo mooy mujj fës, mooy mujj fës, mu mel ni sax far loola mooy mujj lu baax. Kon li gën a mën a taxawal diine mooy nga taxawal symbole l'islam, waaye li gën a mën a màbbu diine mooy ngay roy ñi dul jullit ak di fësal seeni symbole. Loolu moo tax borom bi tabaraka wa taala bi muy tagg jaamam ñi mooy ibaadu Rahman daf ne walladina laa yashhaduuna zuura wa ida marru bi laxwi marru kirama, mooy ñi nga xam ne duñu teewee ay neen, ay caaxaan. Boo demee ci lenn ci salaf dañ ko doon firee mooy feetu yéeféer yi. Kon loola ci melokaanu ñi gëm Yàlla la, ñoom laa yashhaduuna zuura, feet yooyu ñoom seen yoon newu ci, duñ ko toppandoo, duñ ko niru, duñ ci def dara. Kon jullit bi am na moom ay feetam yoo xam ne sharia jàngal na ko ko, te feet yooyu du ca demee xelum boppam, du ne moom mooy toog di créer ay feet, waaye sharia moo koy tegal ay feet comme niñ ko leeralee. Kon loolu la ñu bëgg def benn muqaddima boo xam ne pour nit ki xam ne kon feet ndekete feet dafay nekk loo xam ne dafay symboliser diine, comme nag mbirum diine la, kon day nekk loo xam ne diine moo koy santaane. Kon loolu ci ngay xamee ne kon feet waroo cee toppandoo yéeféer yi, waaye en même temps du mbir muñ la bàyyee moo xam ne yaay toog di créer say feeti bopp. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam feet yi mu jàngale muy Tabaski, Korite ak aljuma, bi mu faatoo fekkoo saxaaba yi créer benn feet. Saxaaba yi bi mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatoo créer wuñ benn feet. Kazalika yonent bi sallallahu alayhi wasallam toppul yahuud ak nasaraan ci seen yoon yi ñu daan jël, mooy suñu amee lu xew ci seen mbir rek ñu créer ko feet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla may na ko ay ndam yu bari. Badar nga xam ne Yàlla moom la tuddee yawmul furqaan, yawma taqal jamaan, Yàlla may ko yawmu xunayni, Yàlla may ko fathu Makka ndam ak yeneen ak yeneen, waaye mosul jël benn bis ne nañ ko def feet. Te gis nga loolu yahuud ak nasaraan ñoom dañ ko doon def feet. Bal benn yahuud daa ñëw ci Umar ibn al-Xattaab ne ko am na aaya joo xam ne bu doon ci ñun yahuud yi feet lañ koy def. Mooy lan? Mooy li Yàlla wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum. Mu ne ko aaya ji bu doon ci ñun feet lañ koy def. Gis nga ñoom ñoo baaxoo di def loolu, mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam deful loolu. Kon loolu du doxalinu lislaam, moo tax daf ñoo tere sax ñu jéem leen a toppandoo. Waaye itam bi mu faatoo saxaaba yi xam nañ ne feet mbirum diina la, moo tax kenn ci ñoom kéréewul feet, dañoo yem ci feet yi leen lislaam jàngal. Loolu nag moo tax jullit ñi ba léegi dañoo war a yem ci feet yooyu. Feet yooyu mooy feetu lislaam, bu dul feet yooyu kon leneen la, waaye du feetu lislaam. Kon loolu benn muqaddima la bu ñu bëggoon a jiital pour balaa ñu ñëw nag ci yeneen yi nga xam ne mooy feet yi am ginnaaw gi nag ak fa mu sosoo ak lu ko waral, rawatina lu mel ni gàmmu. Kon tey fii la ñuy taxawandi. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira.